Gars yi, comme nuñ ko faral di defee saa su ne, fii lay amee ci émission Suñu Rap. Nee nañ la rappeur fépp fu munta nekk ci commune bi, dañuy feeñu ci kawam, découvrir talent yi. Tey ñu ngi si Saare Maodo, fii si artistes yi ñuy naan IMD HD. Ñaari naanaan yi nga xamante ni ñooy waa IMD HD, tey si ñoom la ñu ñëw. Booy yu mën lu ñuy def, booy yu yëngal commune, dañuy dugg xool xale yi.
Keep on talking by me, fucker. One day you will shut your mouth. God is one and the only one. IMD HD.
Déglul lii, nigga. Déglul lii bu baax. Après nga dem jobi waat parce que dafa des.
27 hearts beat.
Tegal ma teg ndi ko fi nga may fekk bu dee rap kese boy ma la dàkk teg jaay leen break dama tuus cigarette jëm sukkar be promo na beg na yow mi xam nga bul tëb dollu ci game bi may seen capitaine isa boy capitaine ma jël ma capoté moo tax may saboté parce que mënoo ngeen ABC mala nga ka KBC ndi ko wa CC comme APC bay ba mon ari aw laissez passer bay ano rapa si kat rawandu ko yemu tapa wo xat kono angata ingat kono amarsinta sigo abuwa min ko mi jinne sigo a jinne min ko mi malaika sanati an abu an xabay welima metti ma rakom bamam susa du xale xayru sudu bamma rapport bu am fit bartegi ni ndi bul ma jëm la cee ndax maa ngi ni roi des arènes malik ni ma door lay aare.
Am jàmm. Léegi tey ñu ngi fii nii pour découvrir seen talent bi quoi. Avant tout d'abord, dama bëggoon ngeen présenté wu ci devant spectateur yi, waaw.
Yeah, asalaamaaleykum boy, maa ngi leen di déggee di leen ziar parce que ça c'est une grande fierté daal si ñun. Waaw, ñun la waa IMD HD la, ñoo ngi nii ñun ak suñu waa staff. Man la Mos le BG from IMD HD, represent Saare Maodo.
Waaw, kon dañuy tourné waat ci Bracky.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen bëggee quoi, di leen wax ni ko kontaan nañ ci interview bi bu baax a baax. Yàlla na yóbbu affaire bi kanam quoi.
Amiin.
Waaw.
Waaw, ménageur bi la de ah.
Waaw, salaam salaam gars yi, big respect to all. Mr Dev la mujjee teew gën a siiw. Ok, yàggoon nañ xaar lu mel ni yéen, kontaan nañ si baax a baax.
Yeah, maa ngi leen di bëggee di leen ziar yéen waa suñu rap.
Di la reggae waat.
Waaw, noonu la, ñun la waa IMD HD la, man maay Mozo from IMD HD, represent Saare Maodo, mooy sama side. Maa ngi seen liggéey bi fii naa seen liggéey daal, yéen a ngi def liggéey bu nice, liggéey bu cool, yéen a ngi yaatal game bi, yéen a ngi yaatal dëkk bi daal. Yàgg nañ ko uut mais amuñu ba tey, mais mun nañu wax léegi alhamdulilah daal. Waaw.
HD.
Yaa ñu la dee bro.
Léegi avant tout d'abord, dama bëgg a xam lu signifie IMDHD.
Yaa IMDHD ah.
Waaw.
Waaw bra.
IMDHD, I bi mooy Issa Boy.
M bi mooy Mozo le Berger.
D bi mooy Double.
H bi mooy hip hop.
Beneen D mooy Jawbe.
Ah yeah.
Waaw.
Mooy IMDHD.
Ñu ne I bi mooy Ibze.
Waaw.
M bi Mozo. D bi Double hip hop Jaw. Ay waaye loolu neex na de. Ci game bi, nooy dundee ci game bi? Noo leen nekk di dundee ci game bi?
Maanaam.
Waaw.
Maanaam.
Maanaam ndaxte instant bi fu mu ne nii, xam naa ne moom game bi boo fay dugg damay dëgg ay classante ay lu ne, te loolu sax bu fekkee ni ku ragal ku mel ni man di nga bàyyi, ndaxte saagante bi mu ngi ci, xam lépp ngi ci quoi. Léegi man ni ngeen nekk di dundee ci kaw loolu noonu, ngeen gëm seen bopp ba léegi bi ngeen tàmmalee rap ba léegi nii, ruuxoo leen, yéen a ngi ci.
Waaw, rap.
Ok, kano ko haala nani haala ko dal. So hannde musique a wara wonde e nder musique, surtout ka rapport ya classe ndirta e dal. Sa game o landi classe dal. Te wona sonji amen ni fof mi waɗi classe. Woodi sonji andanta mi waɗi employé andanta, waaw, ɗum ko pour andanta population ɓe hettade. Mais classe nak pour rappoji ɗi andanta, waaw, ɓe waɗi laalɓe. Ko ɓen ɓuri wode classe o dal. Sabu rappoji ɗi tamit ma men classe min ndira dal. Mo kala anda oɗo roy tan goɗɗo dal. Parce que hannde a wara wonde commune o ya classe ndirta e goɗɗo, surtout ka rapport. Ya a manam musique affaire love rek yimara, mooy loolu. Il faut ñu classante.
Mais min woodi ɓe mi larsini ɗo commune ɗo. Ɓe clasta. Comme wa Meloman.
Meloman.
Meloman. Ɓen jiɓɓe maɓɓe ɗi ɓe clasta.
Ñoom duñu ay rapport quoi.
Ñoom duñu ay rapport.
Ah, ñoom duñu ay rapport quoi, moo tax ñoom duñu classe.
Voilà.
Ah yeah. Léegi Braki, man dama bëggoon xam ne ndax yéen a ngi waajal ay projet wala waajagoo leen, xam nga.
Non, ins bi nii ñoo ngi waajal ay projet daal, ñaari projet, mais ins bi nii mooy loolu daal. Tey jii nii bu ñu paree interview nii dinañ dem studio pour ñu amaan ñu mën a xool na nga génnee projet yi daal.
Nan ngeen di génnee projet?
Waaw.
Waaw. Léegi man, yéen depuis kañ ngeen commencé rap sax? Depuis kañ? Ban année ngeen commencé rap?
2019.
2019,
waaw. Depuis 2019 lañu dugg ci art bi.
Léegi diggante 2019 ba 2022, ñaata sound ngeen ci am?
Peut-être am nañu.
Am nañu ay huit sound.
Huit sound. Waaw. Ah, yeah. Kon huit sound ngeen am depuis 2019 ba 2022.
Waaw.
Loolu lan moo waral loolu? Loolu da ngeen joobul wala moyens yi la wala am na nu mu demee?
Non, non, xam nga tamit du question joobuñu wala affaire yooyu noonu tamit. Xamante ñun tamit ay élèves lañu daal. Mënuñu am temps boobu noonu. Des fois foo ñu patienter, ñu xam tamit, ñu xool gars yi tamit nu ñuy joobee. Parce que boo yàkkamtewee daal mooy loolu.
Ah, yow da nga bëgg a wax ni da ngeen yàkkamtiwul ci seen Ci life.
Suñu life ci musique. Waaw, yàkkamtiwuñu.
Ah, yeah.
Ñun yàkkamtiwuñu.
Léegi man dama bëggoon xam ni est-ce que 2019 ba léegi am ngeen ay jàpp ci game bi, maanaam ay empêchement yi ngeen li bëggoon tax ngeen bàyyi rap, ndax amoon ngeen loolu noonu ci biir game bi, wala yéen seen diggante nii mos ngeen xuloo wala xam nga, ndaxte xam naa moom kuru mënuñoo juboo tout le temps quoi, à chaque fois foog ngeen am ay problème yu sew ngeen di defaraat. Léegi loolu laa bëggoon xam ndax yéen ñaar seen diggante loolu mos na ci nekk.
Non, non, man kay moom wax dëgg fa Yàlla kay moom ba tey alhamdulilah daal man ak moom, parce que même su fekkee ne ci wàllu musique daal alhamdulilah daal, waaw.
Léegi yow bi ngeen dalee ànd ba léegi, bi ngeen formé seen kuréel bi ba léegi amoo leen ci ay jàpp?
Waaw. Non, non, man ak moom kay moom non, non.
Amoo leen ci ay jàpp. Mais est-ce que Braking amoo leen ay empêchement yi nga xamante ni waroon nañ leen ci pousser pour ngeen bàyyi rap?
Non, non, man moom mosuma ko am quoi.
Mosoo ko am.
Waaw, mosuma ko am.
Ah, manque moyen nag, manque moyen, ndaxte boo gisee 2019 ba 2022, bu fekkee ne ay huit sound ngeen génne, man damay yaakaar ni loolu ñàkk moyen la wala am nu mu demee xam.
Loolu du ñàkk moyen quoi, du ñàkk moyen quoi.
Kana.
Waaw.
Xam nga affaire bi dafa laajte gom d'abord quoi.
Waaw.
Gom normal. Du chaque mois wala chaque 2 mois génne sound, noonu loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Laajte na concentration nga job. Xam nga gars yi fii buzz moo leen sonal quoi. Fokk nag buzz ginnaaw money quoi. Boo amul money, buzz da nga ko war a bàyyi fee, teg fee. Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Affaire bi job la. Musique nag dafa métti quoi, musique dafa métti lool. Man musuma gis, gisuma kay lu gën a métti musique. Musique dafa métti, da ngay gis lu bëri, dégg lu bëri, daje ak coono yi nga xamante ni mooy loolu. Tu vois? Donc rappeur bi moo war a concentré wu, nekk si liggéeyam. Parce que chacun a son choix quoi, Dieu pour tous, xam nañ ko, tu vois. Ok, loolu la.
Game bi kenn moomu ko, kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Waaw.
Léegi d'après seen manager bi lu mu wax, mu ne moom am na ñuy dugg ci game bi fekkee buzz moo leen ci dugal. Waaw, léegi yow, est-ce que yow mun nga maa jox exemple rappeur bu nekk suñu biir commune fii, ki nga xamante ni buzz bi moo tax muy rap?
Ok, Demba.
Non, ci waxtaan lañ nekk nag.
Waaw, waaw, da, waaw. Aɗa anndi, mi wara haalde fof quoi, parce que yaa ma gën a xam. Faami. Mais Jawɓe ɗo, min ma wiide Jawɓe ɗo, rappeur gomɗo rap tigi tigi, min mi yiyaani ɗum ɗo quoi.
A yiyaani ɗum.
Min haala ɗum min dem quoi, a faami?
A yiyaani ɗum ɗo.
Min o mi yiyaani ɗum.
Jooni, cela veut dire hay ɓe
Ok, waaw, waaw, loolu moom, waaw, loolu moom dëgg la.
Hoolaaki ɓe.
Ay polyvalent lañu quoi.
Ay polyvalent.
Ok, tey si rap, suba si mama yaa. Ok, ay après dancehall yooyu noonu, doo comprendre.
Léegi man
Amul ku ko gëm normal.
Léegi yow, man dama bëggoon nga wax ma en tant que manager waa IMDHT. Léegi yow, ñoom ñi ngay ménager, est-ce que gëm nañu hip hop bi wala gëmuñu ko?
Non, gëm nañ ko boy. Gëm nañ, yaay gis, yaay dégg aussi sound yi.
Gëm nañu te won nañ ko tamit.
Ah, yow nga ne gëm Waa, te yow yaa ma wax fii léegi léegi.
Gëm nañ ko, waaw, waaw.
Gisoo ci commune bi, ah, ku gëm hip hop.
Dama laa ne ay polyvalent lañu quoi.
À part ñun.
Ay polyvalent lañu.
Léegi yéen da ngeen bëgg a wax ni à part yéen, maanaam yéen ngeen bëgg a wax ni game bi yéen a gérer game bi ci commune.
Non, c'est que ñun rabuñu pour buzz daal.
Loolu moom Loolu moom dafa leer quoi.
Ñun rabuñu pour buzz.
Ah yee, man dama bëgg a xam ni, dama bëggoon ngeen wax ma ni Est-ce que instant bi yéen a yor game bi seen loxo?
game bi quoi.
Est-ce que yéen a ko téye?
Waaw, ñoo koy téye nag.
Yéen a ko téye?
Waaw, ñoo koy téye.
Ah, man dafa mel ni man maa ngi dégg comme waa Diabloxy, booy yooyu noonu ñuy naan ñoom ñooy papa gaay fii, ay ñoom Golden, xam nga. Ñoom Vito le King, ñoom ñëpp ci commune bi lañ nekk. Même boo leen xamul, peut-être dégg nga seen tur.
Ok, Demba.
Xam nga leen, waaw.
Demba. Andi goro haala quoi. Rappeur goro yo imposé quoi.
Parce que game o e bokki wa goto ɓe haalat. Ma fi dakk rap, ma man kii, ma man kee.
rap landi
Mais goto ɓe andi morom mum quoi.
Winda test mo.
C'est comprend.
Wiya, wiya.
Goto ɓe andi place mum quoi.
Winda test mo, wiya ko min wonɗo quoi. Goɗɗo kala winda test wiya ko min wonɗo. Ɗum woni rap quoi. Parce que nder to rap to landi haalaji hewɗi quoi.
Wa te min sax woodi son moɗon goro mo mi hetti son mo wi onon min ko mi baaba.
Waaw.
Nar no rappeur ji ɗi wima ko a baaba quoi.
Waaw, rappeur ji ɓe noddira kam baaba.
Noddira on baaba.
Waaw, noddira men baaba parce que minen woni baaba. Babaji maɓɓe ɗi quoi.
Est-ce que ɗum c'est sûr? Sikkuɗa rappeur ji ɗi wawma noddirde baaba?
Waaw, loolu ñàkkul.
Anndi woodi woɓɓe jaɓoɓe waɗde assumé ɓe, wawi kam noddirde baaba. Mais ɓe jaɓata waɗde assumé ɓe, noddira kam baaba.
Mais an hay si
Mais sa hettima couplet ji amen ɗi, taga ko a annduɗo affaire rap de, tawa wona affaire mboyel walla instrumental rek naɓorta mo. Anndi woodi woɓɓe ko instru naɓorta ɓe quoi, maanaam oɗo instru weli walla oɗo ciggol yimaran ɗo. Mais tawa ko maanaam mélomane hip hop vrai, sa hettima texte ɗi no men naɓirta ɗi ni, e ɓe ɗa naɓira texte ɗi ni, tawa e serti. Wona nak mantugol hoore am de, mais boyji hewɗi yim ɗo, si min naati e concert, a jonni kam mic, ɓe jogiima mic, mi lippa ɓe haa ɓe doga quoi. Loolu moom dafa leer, ɗum laaj.
Yeah. Léegi si sound boobu noonu dégg naa muy naan rappeurs yi nanguñu job, dañuy topp xale yu jigéen ñi di wuti buzz.
Waaw.
Mais loolu yow est-ce que gis nga ko ci rappeurs yi?
Waaw, gis naa ko kay.
Waaw, ñoo ngi koy gis. Ba tey.
Da nga koy gis quoi.
Waaw.
Moo tax
moo fi nekk booy,
moo tax man, test mo mi windi o, mi maaki rek mi windi mo nii de. Ko mi anndi ko doharan ɗo game ɗo ko quoi. Mais anndi grawol quoi. May jàll ci leneen quoi.
Ah, wax bu yegg dafa ko moom.
Waaw.
Yeah, loolu la fa demee. Kon ñoo ko déggandoo de, ah. Léegi yow Modou.
Waaw.
Dama bëggoon xam ni yow sa sound yi, yow des fois yow tamit am ngeen ay sound yi nga xamante ni sound yooyu yu ci gën a bëri da ngeen di naan gars yi nañu bàyyi xaji mbow, xaji mbow.
Xaji mbow.
Waaw, lu tax loolu noonu? Lu tax loolu noonu? Maanaam xaji mbow bi laa bëggoon nga teril ma quoi. Nga wax ma xaji mbow bi mooy lan.
Non, c'est que hannde ni a yiya rappoji dal, yaha concert a nanta, hay tawi ala talent dal. Jomon yaha présente o ni, ta kala invité concert, yaha présente o. Ok, micro, ta hay son ala sa, nangara micro andanta, dama freestyle ta andra jongo haltani o sa, ta ala sens, andra sa o, manam, thème homo woni dal.
Waaw, jooni min, est-ce que a wawa kam hokkude exemple no on ni rappeur wonɗo ɗo commune?
Non, non, c'est que ɗum ñakkaani dal. Ɓen keewi ɗo. Wa ramide o walla o, o walla ma o.
Ɓay a wii ɓen keewi.
Waaw.
Min mi annda. Peut-être.
Non, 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 an tan wara waɗde o exactement.
A yii a nano haala. Wa anndu, a yii.
Non, non, ko mi yii ɗum tagi mi haalni.
Wa jooni.
Mais an tan wara hokkude exemple yama ko oɗo exactement walla oɗo.
Non, dafa mel ni yow ñeme woo de.
Non, du loolu.
Non, loolu la.
Non, du loolu.
Man loolu laay jàpp. Man damay jàpp ni ñeme woo. Ndaxte boo ñeme woon, a wiya kam, ah, rappeur nangam.
Non, day ñoddi anndi ɗon mi haala ɗo seeɗa. Anndi ɗo ko horo haaɗi, ɗon ko ɗo sonjiro haaɗi quoi. Aɓe ɗon hettoyro ɗo, annda direct o mi wirani walla ko ɗo mi wirani. Mais interview o ɗo ni haalani mi warama yiide ko artiste mi haalirani te ɗo jamais quoi. Parce que depuis fuɗɗa laare interview ha hannde mi meeɗa yiide artiste goɗɗo yiyama ko ɗo haalirani.
Non, min mi yii ɗum.
Amo.
Min mi yii ɗum.
Amo.
Dip en. Dip en jolɗe a landoro.
Anndi on classe terre à terre.
Maanaam. Waaw, jooni pour hoɗum te
maanaam on so wiyama Dip ni e ni direct. Anndi on classe terre à terre. Ko Dimbo haalirani.
Est-ce que léegi man dama bëggoon, est-ce que yéen du classe terre à terre ngeen di def?
Non, non, ego trip la. Loolu ego trip la.
Ngeen di classe nii rek.
Ego trip la.
Ay pic, ay pic la ñuy
Ay pic ngeen di
Ego trip la, waaw.
Ah, yeah. Ndaxte man damay dégg fii nii. Gël kii nii, nu ñu koy wax di Golden Boy di naan rappeur yëpp poɗɗe moom. Loolu dama koy dégg. Te loolu noonu bàyyil kenn.
Waaw.
Moom ñëpp la wax. Waaw, léegi yéen fu mu ne nii, yéen yow boo dégluwee son bi, yow di nga xam ne man bokk naa ci.
Waaw.
Kii dina xam ne bokk na ci. Te keneen ak keneen day xam bokk na ci.
Ñun tamit.
Mais est-ce que yéen di ngeen fayu wala doo leen fayu?
Non, ñun tamit war nañ ko. Yeneen son boobu noonu.
Son bi ngeen xamante ni fayu ngeen fa.
Non, non, c'est que moom ego trip la def. Ñun tamit def nañ ego trip. Ku ñeme na tontu.
Ah, ego trip ngay def, ku ñeme na tontu.
Ku ñeme na tontu.
Mais loolu man li ma yaakaar, loolu ñu koy tontu daa bëri fii. Ndaxte waa Diablox yi, ñu ci mel ni ñoom Omzo, ñoom dañuy fayu. Ñoom damay dégg seeni projet lu ñuy teg. Boo yooyu noonu instant bi ñu ngi yëngal. Waaw. Léegi yéen boo leen fi waree nekk di naan dañuy classe, te doo leen ma wax ki ngeen di classe. Mais man loolu laa bëggoon xam quoi.
Mais ñun tamit def nañu ay classe ba tey gars yi ñemuñu tontu de.
Ñemuñu tontu.
Waaw, ñemuñu tontu.
Non, yow da nga jàpp loolu de, yow da nga jàpp ni ñoom tontuwul.
Ñemuñu tontu.
Ah, dañoo ñemewul tontu. Waaw. Wala dañoo tontuwul?
Dañoo ñemewul. Ñemewuñu tontu.
Ah, mais pour man nag am na sound yu may dégg fii, gars yi dañuy tontu de.
Ah, en tout cas ñun suñu sound kenn tontuñu.
Kenn tontu.
Waaw, ba tey dégguñu.
Waajal quoi, si loo leen nekk instant bi?
Yeah. Instant bi nii ñoo ngi si projet, te tamit ñoo ngi waajal concert bu mag nag. Concert boobu nag plein air lay doon quoi. Waaw, le 12 mars incha Allah ñoo ngi waajal concert bu mag nag. Waaw.
On waajal quoi pour le 12 mars concert moɗon, sabu na mi nani onon jogii concert le 12 mars. Te mino yiya affiche ji ɗi réseaux sociaux ji ɗo partout. Jooni onon hono yiirɗon on mon concert? Hono jooɓirton nin quoi? Est-ce que on addanay ɗo yimɓe ɓe surprise ay ko min meeɗa yiide? Xam nga, jooni ɗum en falno anndude.
Inchallah, min addanay ɗo yimɓe ɓen surprise. Si Allah jaɓi le 12 mars, hay fus yombata ɗo si Allah jaɓi, onon fof ɗon fada. Inchallah, min inviti commune Diawɓe Kabendou, minen fadi on Saare Mawnde, si Allah jaɓi.
Ok. Attends, c'est bon, vas-y.
Ok, assalamu aleykum waa staff IMD HD, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Waaw, ñu ngi préparé lu garaaw, lu garaaw garaaw le 12, incha Allah. Ngeen ñëw fii Saare Mawnde fii, dara du yomb daal, concert bu mag a mag a mag. Waaw, woote nañu yëpp daal ci commune Diaobé Kabendou ak département Vélingara fii. Dara du yomb quoi, fii ba Koungheul. Ñëw leen ci concert bi quoi, ñu def lu garaaw. Waaw, rap am na, mooy loolu, gars yi bari na fii. Yaa ma gën a xam quoi, IMD HD fii dara du yomb quoi. Ku narul bokk rek, Yàlla na dee waay. Ok, what's up?
Comme am nañu ay invité ay mag comme Lil Jandis, ay rapport, yeneen rapport ñu nekk Kabendou, Koungheul, Baby Cool yëpp day ñëw. Jour boobu kay moom, kay la ñu teew Saare Mawnde, dara du yomb incha Allah, waa IMD HD. Merci.
Salamu aleykum, mi salmina on, on piw gorɓe innde mum, yettoode mum. Publicité concert o quoi, kala minen. Parce que on njii track ji ɗi, Diawɓe ɗo, commune o fof ɗi kola quoi. Mais concert wona ɗo haaɗi. Sénégal fof invita. Na commune o rek quoi. Parce que ɗo, même kaddu mag e Leyla. Kaddu mag aray. Na dal, minen dal na concert poco poco min watta nin quoi. Aron assiste on concert on, hara on daɗani quoi, hara on daɗani on dal. Concert on dal mi andi yombata quoi. Ñun duñu indi ay concert, ay podium yu, podium bu fer boobu noonu, bi nga xamante ni rapport saa soo tëbee day damm. Mais adata ɗi, so on ari ɗo moom, on yiyay ɗo ko meeɗa yiide. Parce que concert o, mina andi sa hay podium Ngaaka Blindé ɓurta podium amen on quoi. Merci.
IMD HD never die. Not the right and don't lie. You know? King of King.
Bayil Haji Mbow. Bayil Haji Mbow. Bayil Haji Mbow. Bayil Haji Mbow. Kenn duñu tere go.
Dañoo am fit, duñu ragal. Ñoo ngi nii, ndigo ñoo ngi nii. Boy, ñun game bi lañu tàngal. Bayil Haji Mbow. Moo gën, moo gën. Ñun kenn duñu tere go. Aha. Waaw, waaw.
Li ngay sof ci game bi, yow mi xam nga may sa
Mozo. Mozo, dama dégg ci seen sound bi. Nee ngeen, yéen da ngeen am fit, te doo leen ragal. Waaw. Kon gars yi nañu bàyyi Haji Mbow. Waaw. Léegi lu waral loolu noonu? Loolu lan ngeen ci bëgg a wax quoi exactement? Loolu leen ci bëgg a wax réellement?
Maanaam, so tawi amen kaali dañu am fit, duñu ragal. Min fit o dal, min tan fit. Ko min suuse nder game he, rappeur keewi suusaani ɗum. Te min kultara, minen kala min nanngi min kultara. Ko haa kosta ni, yimɓe annda kosti, min kultara. Min hultara. Kala min pokkiri ko ɗon.
Ah, yeah. Jooni aan, hoɗum ɓeydora e muɗum?
Non, dañoo am fit ba pare quoi, moo tax ñu dugg ci game bi quoi. Waaw. Min jogii fit haa pare de min naati, si min alaano fit tan min naatata. Ɗum waɗi minen pari fof quoi. Hay si ko mayde nde, minen pari quoi.
On hulaani quoi, hay si ko mayde.
Min ko min miijaaki bon sakko min hula.
Capitaine bi jugal fii, xamoo dara mel ni rapport Éthiopie. It's your boy, boy bu ndaw may kinci rap da naati ame boy men ƴatto mano Ceerno Coppi. Rap du jamba ton du sa.
Sal du microphone.
Ah, yeah, wiɗon yo kala naatuɗo ɗo rap ɗo, on ƴakkat ɗum hono sax?
Non, ɓe ƴatto ma quoi.
On ƴattoro ɗum?
Comme no Ceerno Coppi quoi.
On ƴattoro joom o comme no Ceerno Coppi.
Ɓe ƴatto ma comme Ceerno Coppi quoi. Maanaam ego trip rek. Alani comme ça ay rime yooyu.
Maanaam rime ngeen ci doon wut.
Donc rime quoi, rime. Waaw, pour yawra dula goɗɗo quoi. Ma tega rime, maanaam vers ji ma ɗi, naɓirta rime ji ma ɗi ni. No tegirta vers ma o ni, maanaam no woɗɗo mi haalta ɗo, si mi naatnaani ni on vers ɗo rek. A tawat tawi o to tegagol sound o, tawi wonay problème quoi, ay. Jooni mi o pourquoi pas mi naatna ɗo, hay so ko Ceerno Coppi pour mi waawa yawrude dula goɗɗo. Ayi.
Saldu microphone, it's your boy Mozo Tech microphone ci tat Al Capone. Léegi rap bi boy dafa bëri ay cuune. Ko mat
Donc ko waɗaaki ɓanga o men bune.
Ah, Ne rap bi daa bëri ay cuune.
Waaw.
Waaw, lu tax nga wax rap bi daa bëri ay cuune?
Non, c'est que C'est que wonɓe game heɓe, ɓen wattanin, ɓen saltitan game o dal, andanta ɓe rappara, ɓe gaccara, moy loolu dal, ɗum tagi mi kaali o mo dal.
Boobu sama kooku la.
Ah, ko hono sa
Cuuneeji ɗi ɓuri heewde, maanaam cuuneeji ɗi ɓuri heewde.
Maanaam cuuneeji ɗi ɓuri heewde ɗo.
Waaw, andi maɓɓe sika ko naatɗo e concert nangi mic ni, poƴo poƴanire woni rap. Mais hay toro woodi woɓɓe rap hay rimɓe annda. Est-ce que a faami? Woodi woɓɓe rap hay rimɓe annda.
Andi min ko mi falde, si ano haala, ta wakkam okkude exemplaire quoi.
Non, mi waram okkude exemple ay quoi.
Walla ko a hul, a hul ɗo wiide ko Golden Boy walla Omzo comme ça janngo janngo ni ko tegu ci yow.
Allah dandu quoi. Min ɗo kala mo mi faala classe o mi yaha naata studio mi classe ma quoi. Allah dandu mi hula ɗo goɗɗo quoi. Mais haalgol ɗo innde goɗɗo ala sens quoi, a faami.
Ala sens.
Waaw, ala Maanaam min wara ɗo, mi wara joni naaki ɗo okkugol goɗɗo buzz quoi.
Mais ala sens. Okkugol goɗɗo buzz.
Waaw.
Mais an parce que mi woodi watta ɓe ni hañ ko.
Woodi ɓe mi, non, wona hanje. Woodi ɓe mi haalta ɗo maanaam mi hokka ɓe buzz. Gaaji ɗi ɓaga interview no haala innde ande rek. Mo ki joom on buzz no yaada sarro e haala ko faala. Ɗum le mo watta ɗum quoi. Ɗum addi am ɗo mi haalta ma faala. Wona affaire.
Ko waɗaki min ɓaŋa on mi bone. Chaque jour damay andi ay flow best. Duma ragal am fit comme ak best. Nigga fuck my ass, boy fuck my best. Mënuñu bokk niveau parce que man damay bindi samay test. Saa yi ngay nelaw, man maa ngi job. Loolu moo tax si game bi nigga duma soob. Mi ara ɗo han mi saaga ndey ono
fop. Bàyyi leen tuur, duma baal kenn.
Ah, yeah. Nga ne gars yi nañu bàyyi dul, doo baal kenn.
Duma baal kenn.
Doo leen baal kenn quoi.
Waaw.
Maanaam yéen képp ku leen tooñ.
Waaw.
Dem ba jeex.
Dem ba jeex. Dak.
Mais est-ce que yéen léegi fu mu ne nii ci game bi, pour yéen doo leen déglu ay yeneen sound yi nga xamante ni boo koy déglu nga xam ne kay mu couplet bi man bokk naa ci?
Non, non, ba tey ne dégguñu loolu.
Déggoo leen loolu.
Waaw, te gars yi ñemewuñu sax.
Ñemewuñu loolu.
Waaw, ñemewuñu.
Mais loolu léegi yéen lan moo waral seen classe yi yu may dégg nii ci seen sound?
Non, woodi ɓe anndiranta ay classe amen ɓe réseaux sociaux, sa naati hay fans amen ɗum ɗo, fans groupe amen o IMDHD Facebook. Woodi artiste goɗɗi anndiranta maanaam hay ɓen calculani ɓe quoi, hay ɓe classe men ɗam mais a yettoraako ɓe.
Ay débutant lañu daal.
Ɓe winda n'importe quoi, IMDHM, ɗum fof pour jam men waɗde ɗum ɗo quoi. Mais minen min tondoraaɓe. Woodi grand ji, woodi grand ji jaarɗi anndirantaɓe. Ɓe jooɗo e interview o sunu rap ɗo ɗe, kala ɓe weddo men pic quoi.
Weddo en.
Waaw, grand ji jaarɗi anndiranta, grand ji rewɓe jawɓe ɗo rapport ji quoi. Ɓe weddo men pic ɗo, omo en, omo ɗum ɗo, omo interview sunu rap.
Ah, ci interview suñu rap bi des fois. Kon onon waɗa suivre interview o?
Non, mais waɗa suivre, pourquoi pas?
Non, baax na, baax na sax, ci la bokk.
Ok.
Fop, bàyyi leen di fen, duma baal kenn.
C'est boy et Mozo, dañoo am fit, duñu ragal. Ñoo ngi nii, nigga, ñoo ngi nii. Boy, ñun game bi lañu tàngal, bàyyi Haji Mbow. Moo gën, moo gën. Ñun kenn duñu tere jóg. Aha, waaw, waaw.
I'm king of the game, never give up. If you don't believe me, come here. Gisuma ko mënuñu tere go. Fuck seen rap, fuck seen logo. Orange moo ma gënal fuuf Tigo. Daf la musique jox la conseil, imoligo. It's the boy, Mozo duñu tenter sens. Fu ñu dem, on va faire la différence. Ni ko kañ wala suñu papier d'assurance. Nga yokku essence, doole mun a arrivé suñu ambiance. Nga teg silence, yem de xase def noise comme ambulance. Seen flow cappa coli, it's the boy, Mozo saña on koli. Fans yi mon ko minen koli, sa rap mon on koli.
Léegi ci bëgg a wax réellement?
Non, c'est que dama ne I'm king of the game, never give up. If you don't believe me, come here. Maanaam, mi woni king of the game ɗo dal, kala mbo hoolaaki no ariya.
Ah, yow da nga bëgg a wax ni ci game yow yaay king bi ci game bi.
Watta abandonné, waaw. Mama bi, ci game bi, ñooy Waaw, ñooy king bi ci game bi.
Mais lu waral loolu? Man dama seetlu benn affaire, des fois dañuy dem, bu ñu demee ci benn rapport, kooku tamit dañuy naan maay king bi, maay king bi, te waaw.
Loolu non, c'est que si ñoom la daal, mais en tout cas gars yi ñëpp xam nañ ñu ñooy king bi.
Kon yow da nga bëgg a wax ni ñëpp xam nañ ci biir.
Waaw, ñooy king.
Yéenay king.
Waaw. Ñooy king bi. Te fépp fu ñu dem dañuy toj.
Fépp foo leen dem.
Waaw.
Yéen a fay doon king.
Waaw.
Maanaam ci da ngeen bëgg a wax ni yéen rap bi léegi yéen a ko yor.
Waaw, mën nañu wax loolu tamit.
Ah, gars yi dañoo jaawale buzz ak talent quoi.
Buzz ak talent.
Waaw, te buzz ak talent bokkul.
Buzz ak talent
bokkul quoi. Buzz day reer, waaye talent du reer. Ñun nag, ñun talent bi la ñu yor quoi.
Léegi da nga bëgg a wax ni gars yi ñoom buzz lañ yor, mais talent bi yéen, talent bi ngeen yor.
Voilà.
Ah, yeah.
Hetto sonjam, hetto sonjam no mi winndira tes ni, no mi naɓirta affaire couplet ji ɗi, hetto laaɗi ɗa gaaji quoi.
Ah, su ma dégluwee li nga waxaat, da nga ne buzz day réer.
Buzz day réer.
Talent Waaw, Loolu moom dëgg la.
waaye talent du réer. Ok.
Talent bi.
Emozo, dañoo am fit duñu.
Keep on talking by me, fucker. One day you will shut your mouth. God is one and the only one. IMD HD.
Déglu lii, nigga. Déglu lii bu baax. Après nga dem jobi waat, parce que dafa des.
27 Heartbeat.
Kala mo teg ni ko figa ma fekk bu dee rap kese boy mu la dàkk teg. Jaay leen bel toppatu cigarette jëm suukar be promo na benn yow mi xam nga bul tëb dof lu ci game bi mooy seen capitaine. Ise boy capitaine, ma jël ma capoté moo tax may saboté. Parce que mënoo ngeen ABC mala nga ka KBC ni ko wax CC comme ABC bay pa mun ay aw laissez passer bay no rapa si kata rawandu ko yëngu tapa wo xat kono a ngata ingat kono a masinta. Siko a buwa min ko mi jinne, siko a jinne min ko mi malaika. Sanati an abu an xabay weli ma metti ma rakom bamam susa ɗum xaale xayro sudu bamma rapport bu am fit ba teg ni ni bul ma jëm laajte ndax mag ni roi des arènes malik ni ma door lay are mbiya jang ni tako ani ni ko anani no mbaɗa ni moƴƴani a tampi ramoy tampi hayon puɗaki o maɓɓi no koppi ɓango so joɓe mbaɗa photocopie kewino haala no ceerno coppi dawani ko mboora guddi ɓe noppi a ono fop mbi mi loppi hay.
Tojo nga, bàyyi leen julli ndi nga, connaissance moo lay yóbbu concert mais du seen talent. IMD ko baba mon, aw jooɗe muño ɗon, weli on, metti on, men taƴa kolloje mon.
Pour mu leer, dama am fit, mel ni na reculer, ko dugg ci man rek ma dugal ko ci cellule, du ma bàyyi kii ak kii, ñëpp laa kill. Use your mind, you imbécile, ñëpp xam nañ ka ci taat ngeen man, ombal xale jigéen ngeen xam. Mais tekki bon na ci game bi, ñu la seen test ma corrigé. Cooy bon na ci dëkk te seen game ma dirigé. Da ngeen ñàkk business rap, kenn du am dërëm, te yaa ko ndek yaakaar amoo tëggu xërëm. Ñu ne ci game bi ku fa dirigé, yem di xase never daa ñu ñëpp borom. Te doon ba dugg ci ñun xamal la say morom. We are very dangerous, teyatu xuum, lu ñu fay si game bi mooy duñu yorom. Xam ngeen bu baax, doole mun a arrivé suñu moitié, jër ngeen fii suñu amitié. Lu ngeen def ñu wax saa ci yàlla ko mu dignité, barab du sa métier. Kala fi yem di xase, hoda xemete. Dafa la por besoin de l'humanité, tu sais que tu n'as pas de dignité, t'as pas de la mais pas de la charité. Yem di xase, c'est la kinda, acce fena penta, misino men alta, ennemi no kay selta, gongara me xalta, fenande ba me jabta.
Tojo.
Bàyyi leen dul.
Bàyyi leen julli ndiga, connaissance moo lay yóbbu concert mais du seen talent. IMD ko baba mon, aw jooɗe muño on, weli on, metti on, men taƴa kolloje mon.
Braking, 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 mata fok mbaɗe bokku mo aytin. Ko min ga tewi waɗi si metti ma boy mi mi seytin un, seytin deux, seytin trois, braking gauche à droite, mel ni ay c'est ceernajo mawɗo track, braking never échec, braking never si suuf, ɓay ko bobuji ɓorno kus, ono paala luɓɓiɗe game o dus, aw njahe monto e mecce dus, gonga MC Liw.
Rapport yi dañu bëgg boss, amuñu talent di toog di dul waaye équivalent di dul di moo duñu polyvalent, bari nga ci seen taatu yaay amuñu galon.
Sa baay. Concentration.
Waaw, mais waa IMD HD.
Waaw.
Seen sound bi moom duub na de.
Waaw.
Merci beaucoup.
Merci waay.
Sound bi moom tegu ngeen ci.
Job la, job la.
Xam naa ne moom ci sound bi dëgg naa ci. Waaw, ñi nga xamante ni moom fii moom mun naa leen wax kan ak kan moo bokk ci sound bi.
Ah bon?
Même boo leen ko ñemewul.
Non, waxal, non, waxal ñu dégg.
Man bu ma ko waree wax du ma amal njëriñ quoi. Yéen a ko war a wax. Yaa si léegi li yow loo leen bëgg a wax ci seen yow si côté sound bi fii loo ci bëgg a wax?
Sound bi job la de gars. Ka sound men job mo vrai billahi. Parce que sound ɓooy ko mi windi ngo. Wona hannde quoi. Ko mi haalni ma nane ngo rek quoi. Minen jooɓa de pourtant minen jooɓa vrai nak. Ma e sama kala men woni quoi. Waaw. Wona succès, succès taw warini quoi.
Jooni an ko a faala wiide onon o wattu ɗo on ɗaɓɓaani succès quoi.
Non, parce que
instant bi ci job ngeen nekk.
Non, anndi mi warama wiide men ɗaɓɓaani succès. Parce que ano rappa pour ɗum pour anndeɗa naɓa musique ma dula quoi. Mais nak tri wona waɗa succès tri ɓeɗa mo succès dañoo wuute quoi.
Succès yi ñoo wuute quoi. Am na ñi nga xamante ne dañoo dugg ci game bi succès rek.
Voilà, comprendre.
Quoi. Woodi woɓɓe wona carrière addi ɓe ɗon. Maanaam ko pour filière ɗum ɗo ni rek, naata ɗo ni ran des mois walla des années seeɗa ni rek, acca quoi, pour heɓa maanaam bo seeɗa ni rek. Mais minen nak ko haa
Carrière dal, carrière.
Carrière men faala quoi. Et puis ɗum minen faala tournude ay vidéo ji, men yaltinawno ay album ji, ɗum fof parce que artiste, ɓay a wiiɗa ko artiste, artiste on sikki waɗi rêve ɗum quoi, yaltina album, yaltina vidéo ji, inchallah neɗɗo e faala ɗum fof quoi, pour carrière mum.
Ɗum fof, mais jooni sikkuɗa pour maɗa yaltingol album ji, pour tournugol vidéo ji, mais ɗum landi moyen ji quoi, landi moyen.
Si,
mais est-ce que onon hooli par côté staff, staff mon on, est-ce que d'abord tout c'est ok?
Non, inchallah quoi, ko yeeso itta kumba quoi, mawɓe wiyata yeeso itta kumba quoi.
Jooni an Mozo, yow nag, noo gisee loo leen ci bëgg a wax?
Non, c'est que anndi Bra haali quoi, parce que son wona jour goto mi windi mo, mi ɓaŋa mo temps, parce que minen kala min watta dal, min joɓa ɗum dal, has min anndi waɗi dope tan. Voilà, min yaha studio dal, min laara min joɓirta mo dal. Parce que son min ɓe waɗde préparé, mais dal, mi waawi haalde jooni, alhamdulillah dal, ɓa mo yalti, mais Waaw, son o waɗi apprécié partout.
Waɗi apprécié.
Waɗi apprécié partout. Waaw, parce que min jooɓimo dal, gars yi ɗi hetto mo dal, ɗi waɗa apprécié talent o dal. Parce que min wona son kala yaltini on son dal, min joomo.
Ça va, hein?
It's a boy Black King. Represent IMD AZ. Johnny wona King Baba. Johnny ko wiyam Baba nigga. Jawdi, nga la moo rap bi demul fen. Parce que rap yi dañoo mën a fen. Ko bi rap yi ma dégg ma ya. Ñame ko jikko de jolira caga ya. Ɓayri mo ɓe hawjani sewɓe ɓe kettanan concert ɓe paale juuɗe ɓe jikko rap ko yuɓɓugol juuɓe. Concurrence o ko reɗi ko rewɓe. Rap wona yuɓɓugol juuɓe. Rap wona reɗi ko rewɓe. Rap ko jokkol sooɓe, ɗaɗe jaga ya koni mimi jooɓe. I heewi ko yimɓe ɓe commune ɗo, ɓe kalta gon ko finance ɓe jokki. Haaju maɓɓe ko papi papi. A woni ko mbimi o pepi. Ɓorni ma gandal, yoɓɓula mantal, boy bis motherfucking yapi ganga nekk cuuɗe. Moytu ma, moytu ma nigga. Sinon sa carrière lay ruiné, parce que man impro yëngaluma. Noonu la nigga. ICC no.
Waaw, Diaobé Seyno moo tax ñu door.
Ah, yeah.
Mag du fen, bàyyi leen duul. Ñu rapport coupé collé Never.
moo la ñu suul.
Ah, yéen da ngeen bëgg a wax ni rapport coupé collé du leen suul quoi.
Waaw.
Léegi est-ce que ci commune bi am na ñuy coupé collé? Est-ce que am na ñuy
Non, wala Jaabiro, Jaabiro. Sa hetti rapport waɗa coupé collé on, rapport ji alaa ɗo. Jaawo mi mami ne Jaawo, mi yaama tula goɗɗo, commune Jaawo kaɓen ɗo. Sa hetti rapport coupé collé on, andi rapport ji alaa ɗo.
Jooni an pour ɗum yiɗa ɗum?
Non, c'est que
Taw ni sa ɗana boji de, maanaam génération amen ɗo immoro ɗo de. Taw ni bonta ko grand ji jaari.
Grand ji, maanaam Général en.
grand ji, maanaam ɓe men. Non, mi alana innde goto. Mi alana innde goto de. Mais nak mina anndi de, grand ji goɗɗi in toon, dow toon.
Non, pourtant min ɗo, si mi nani grand ji ɗi, commune grand rappeur ji ɗi ɗo, ko ɓe mi sikkara, ɓe Lil Jandis en.
Ah, Demba, Demba, Demba.
Ñoom Général, xam nga, ñoom Raydine, mooy loolu. Man ñoom laa yaakaar, ñoo nekk grand yi quoi ci town bi fii.
Nga yaakaar quoi, yow.
Non, loolu nga yaakaar daal, ñoo nekk
Loolu laa yaakaar.
Ah, ok, waaw. Mun na nekk, ah.
Mais léegi yéen si seen sound bii nii, nee ngeen rap du wàccee tubéy di bandi bandi lu si town bi, waaw, mooy loolu.
Voilà.
Rap wona yoppugol tuube.
Andi des fois, sa woni rappeur, sa woni rappeur, an wiiɗa an ka révolutionnaire. Mais waɗani ko conscientiser population ma. Mais an rappeur, yimɓe dow ma ɓanta exemple. An kala yaara a jippina tuuba. An goɗɗo yamani wona idole maɗa dal. Ara, a yaa ko ɗum watta, ñaña yippa tuuba, bonna paɗe des fois yooyu noon. On ka ñamminamani, mais ɗum bokkaani éducation. Voilà. Mais sa woni tan rappeur dal, an foti waɗde conscientiser population, wallahi bonne éducation. Ɓe so woni ɓe ñammama, ɓe ñammira on idée ɗon dal.
Ndeysaan, waaw, loolu de.
Voilà.
Ndaxte min mina anndi kay moom rap fii nii, rap day yee.
Voilà.
Rap dalay change bu fekkee ne yaa ngi ci yoon bi.
Voilà.
Rap mun na la ci génnee, xam nga. Nekkul
Andi mi ɓeydoron seeɗa, andi yimɓe sikku rap ko affaire saaboyaagal rek. Rap wona affaire saaboyaagal, sa ndaari nder nder ɗon ɗan quoi. Wona affaire bondi rek woni rap. Andi woodi woɓɓe a naata e rap tan sikki o kaari ko bandi, affaire bandi a naati e rap. Yama galam noon, mais wona ɗum, rap ko affaire sensibilisé yimɓe quoi, a faami. Wiyaga wonana yim mbogel quoi. Mbogel ɗum forcé. Kambo o war jigol ɗum ko Allah waɗi ɗum quoi. Forcé no waawi yimde quoi. Ala haɗono mo, ala wiyoɗo mo, ala jogiiɗo autorisation wiide ma yimara mbogel. Ɓay an waɗi kaale ma, a yimara mbogel ma walla. Mais nak kala sa windima hoore ma ka rapport, windu rap quoi, manam problème ji hewɗi ɗo commune. A yira woɓɓe ɓaŋa ono ire autorisation maɓɓe yimgol affaire commune ono ire. Haɓano affaire commune Diaobé Kaɓe no.
Wa jooni Wa jooni, est-ce que onon jogii son mo yimani ɗon commune mono o quoi, maanaam commune mono o?
haaju maɓɓe fof ko yimgol affaire mbogel. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Yiman ɗo wa, mina yimɗo affaire commune pour affaire maire o.
Onon yimani monsieur le maire commune o quoi.
Pour commune o no yaara yeeso.
Pour commune o quoi.
Pour commune o no yaara yeeso.
Waaw.
Notre commune va mal.
Ah, kon cela veut dire que nous, notre commune va mal quoi.
Commune Diaobé Kaɓe.
Jooni ko Ga moom, siko mbedda ga ni ci gaale yi, amoo leen ci problème, réewoo leen, waaw, mooy loolu.
Mais nak ga minen.
Mais bu fekkee ne ci biir game bi, foofu moom da ngeen réew.
waaw, Amuñu frein.
Amoo leen frein.
Ala frein. Waaw.
Léegi man dama bëggoon ngeen rabal ma tuuti quoi, comme ça ma mun a am li ma yóbbaale. Ngeen rabal ma tuuti.
Freestyle,
nekk si yéen xam nga. Freestyle ma nii benn freestyle bu cool.
Freestyle. Freestyle man nigga. Yeah, it's your boy Black King, AKA Dof ci mic. Fii rapport ñëpp lay rey man. Ndax awma fi ego, bul ma jaawale ak Jelman, Jelman. Jëm bi am benn ego. Flow bu gën na ci Neymar.
Aw jooɗo debbo si mettima lando nema ci game bi may El Capo. Merci pour conseil bi, demal nga joobi ji. Parce que yow mi mokkalo minen min jaara concert u cagaaji ɗi ta ɓen toon mawna kallo si kangade waajo ma ɗum ko bi metti. Hakkiji men ɗi certe ay mbocu mbocu lañu tere a feeti.
Ah yeah. Kontaan naa moom ci loolu.
Normal, normal.
Léegi dañuy ñëw.
Yeah, ok. Wax ji bëri na, king bi teew na, te seen koy lay dagg. Game bi métti na, yoon bi sori na, te talent bi feeñ na bu yàgg. Ni nga génne nga son, am nga buzz Koungheul, léegi buzz bi deñ na, flow yi jeex na, jo lipira tonde. Maa fi man may king bi, min war a kam jaleede. Yaa ñu mag, yaa ñu ëpp cox, yaa ñu ëpp sikkim, waaye taxu nga nekk suñu baay. Seen trophée musical mooy seen ñaari doom, ey. Bu dee da nga rêve do woon ko sa madre. Kon na wax ji jeex, tey lañ yëngal fépp. Ey, na wax ji jeex, tey lañ yëngal fépp.
Quoi, fépp la ngeen, fépp ngeen di yëngal.
Am na ñuy toog di interview di rek. Am na ñuy toog di interview di fen rek. Ay mboocu mboocu lañu. Boo jëlee may ñu wàcc la. Pullo hultaare ɗum ni ko halnan ko cikkuɗa. Si ko ɗum cikkuɗa a waɗay ni hoore ma.
Yaa. Ok. Dëgg dëgg doole mun a arrivé suñu assurance, parce que suñu rap bi danger la bu gën a graaw danger wu ambulance. Foog rap pour engagé ci concurrence, kenn ke mun arrêté suñu ambiance. Du ñëw ci géew sans habit assistance, ngay jaay ñu doole ñu jaay expérience. Moo si microphone nommé ko sans excellence, ndaxte lu may def dafa ànd ak confiance boy. Lu ma xas a jàpp du ma ko mos a retiré, because sama carte même xaju ba satiré ci sama génération ma king of king. Ba tax na soo ma gisee yow affaire because wàllu musique you don't know. Because
Game bi daf bëri doomi ram. Game bi daf bëri doomi ram. Sérieux, gars yi mënuñu rap. Ay doomi ram. Mais bu ma nekkoon dog doomu naam parce que vous êtes toujours
Voilà, comme émission bi ñoo ko seetaandoo, nii lay demee saa su ne si émission Suñu Rap. Kon gars yi, pare leen, kenn dee leen suivre nag émission bi. Xamal leen ni talent mu ngi ci commune bi, talent mu ngi ci commune bi. Ñu ci mel ni waa Jabloxy, waa Golden Boy, mënuma citer ñëpp nag, mënuma citer ñëpp. Su ma waree citer ñëpp day am ñu may fàtte. Kontaan naa di bëggee sama gars yi, ñoom Omzo, Jabloxy, ñoom Rifse, Serif, bëgg naa leen, ñoom Amady Diagne, ñoom yëpp bëgg naa leen quoi.
Jonge fen ndiga, bàyyi leen dul yi ndiga, connaissance moo lay yóbbu concert, mais du seen talent. IMD ko baba mon, aw jooɗe muñño ɗon, weli on, metti on, men taƴa kolloje mon.